Yal nañu Yàlla dimbali. Jërëjëf Oustaz, ñu daal di jeexal, waaye ma jeexale waa TikTok bi nee nañ mënoo ñàkk waxtaan tuuti ci Ameth Ndiaye. Ameth Ndiaye mooy course mbaam bi amoon.
Waaw.
Xam nga course mbaam moom, maa yow ay fans club course mbaam lañ.
Dëgg la de.
Kii mbaamam mi daa daw ba da koo dawloo ba sonn, mbaam maa jël ndaare, waaye daa mujj mel ne moo jël pee, ndax moom da doon xuloo mbaam mi daal. Mbaam mi nag la tudde Ameth Ndiaye. Yow Oustaz, course mbaam da xanaa neex na.
Maa ngi ci ñetti yoon, xaw ma ñeenti yoon ni ma ko seetaanagum.
Yoo xam ne seetaanagoon nga
Te doylagu ma.
Léegi booy benn mbaamam bi, Oustaz, xam naa yow du ma la wax sax ñun ñi yow mi yàgg am mbaam, mais ñun ñi yàgg am mbaam nii di yor mbaam, daa mel ne li booy bi doon daj ci mbaamam bi, loolu mooy dëgg Oustaz, mbaam noonu la mbaam ko.
Waaw, xam nga suñu borom mi ngi wane boppam ci yu mel nii.
Waaw.
Ndax fi ne mbaam mi jël ndaare.
Waaw.
Mu ëpp lu mu am mbaam ma jël pee.
Billaay, moo ëpp bës, ëpp lépp. Man kay ndaareem gi moom.
Te dañ doon daw pour raw.
Waaw, moom rawut, mel ne moo raw.
Nga suñu borom.
Loolu lu ci Yàlla di wane.
Waaw, gis nga bi Yàlla yéenee ca jamonoy Muusa ba ñuy seet ku rey paa bi. Ba mu wax leen rey leen aw nag.
Waaw.
Yàlla nga doon joxal nit ñi nagu booy ba nga xam ne ma nga mbirkilaan.
Waaw.
Te moom doo nga fi amu nag.
Dëgg la.
Nagu jaune. Moom rek moo ko fi am. Kon gis nga Sëñ Mbàkke, war nañ cee jàng ne Yàlla mooy al azizu, mooy al hakimu. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum.
xayrun
Waaw, wallahu ya'lamu Looloo feeñ foofu.
wa antum la ta'lamun. Ndeysaan.
Booy bi muy door di taxaw, dañ ko doon reetaan.
Wallaay, muy xuloo mbaam mi.
Muy xuloo
naan ko Ameth Ndiaye la te moo dàq lekk, naan mbaam yee sax ko gën. Man nag booba yow laa doon fàttaliku, ndax bu Ëmma Ndiaye daan reporté mbaam yi, xamal kursu mbaam, Oustaz.
Booba de maa ngi ca toog.
Man daal kursu mbaam Kursu mbaam nga gis mel ne mbaam départ daw ba nga ne mii mooy jël pee, moo ñëw.
Booba de maa ngi koy seetaan.
Man daal affaire mbaam moom jaaxal na ma. Xam naa non war nañ koo jàngat.
Déet, nu mu tudd?
Mbaam. Waa léegi lu tax mu tudd mbaam kay laa xamut, wala mbaam mbaame na.
Waaw, xam nga arab ximaar la koy wax.
Ximaar.
Waaye mag ñi bi nu gisee ni ko sunu borom jàngalee, ñu tudde ko mbaam.
Mbaam, te tur yi xool ni mu ci yeme képp mbaam. Maa ko gis ci tëli ngay jéggi mbaam mi di la kar laa la wax.
Xam nga borom bi def ne
Waaw.
waa Tawraat ak waa Injil,
Waaw.
bi nga xam ne xamilu Tawraat, thumma lam yaxmiluha.
Kamasali ximaar.
Jeex na. Mu ne dañ leen a jox ab téere.
Waaw.
Dunduloo leen la ca nekk. Jëfi ndigal yi, bàyyi tere yi. Ñu mel ni ximaar musa fi téere.
Ximaar. Kon Yàllaa ngi misaal borom xam-xam bu melut ni mu war a mel.
Waaw.
Yàlla nee na comme mbaam.
Comme ximaar. Léegi nag mag ñi gis ne loolu moom luñ ko ci loolu mbaam rek du mbaam.
Ñu tuddee ko mbaam.
Waaw.